Beneen ba ci muslaa yi mooy ixlaas, falaqe ak naas. Ab julit boo xam ne manoo ixlaas ak falaqe ak naas, manoo ko, wax dëgg ak Yàlla, yow sa lislaam war nga koo vérifié waat. Mooy saar yi gën a gàtt ci li jullit war a mokkal, qul walaahu ahad, qul falaq ak qul bi naas. Ana lu yonante bi wax? Ki Yàlla yónni day nee na ñetti saar yooyu, nee na képp ku xëy jàng qul walaahu ahad ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaqin ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, nee na foofa ba jant bi di sox, nee na yaa ngi ci kaaraange Borom bi tabaaraka wa taala. Allahu akbar. Est-ce que dégg nañ wax ji? Est-ce que toog nañ xalaat ci? Ana ki wax kan la? Borom bi tabaaraka wa taala. Ana kiy aare? Borom bi tabaaraka wa taala. Kan la sant mu wax ko, mu wax ñu ko? Yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne laa yantiqu anil hawa, lu mu wax noonu la. Nga am ab yonent, am ab borom boo xam ne nee na la boo defee lii ma aar la ci lépp luy lore. Nag la wax lépp luy lore ma aar la ci. Yow ana leneen looy doyee? Ay lam yu ñuul yooy takk sa loxo, nga xam ne lam yu ñuul yi ña koy defar dañ koy tuural deret, am yeneen ak yeneen yuñ ci defee, digge ci ak kaaraange. Wëral ci doomi aadama yi, lam yu ñuul yi du jeex ci loxo yi. Xale bi juddu nga ŋaawal ko ay téere fu ne nga takk ko fa. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan moccee ay doomam ixlaas, falaqeek naas. Ay mbir yu jàppande yu yomb yoo xam ne jarul fay sa xaalis, jarul yóbbu ci benn ustaas. Yow sa jëm bopp mën nga koo defal sa bopp, amal confiance ci loolu. Waaye da ngay gis yu yomb yi, jàppande yi, doomu aadama yi dañuy koy fay bàyyi, dem di dimbali ko yeneen yoo xam ne xaalis bu baree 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 bare lañ cay def, seen pas-pas daal di fay yàqoo. Mbokk yi, yal na Yàlla subhanahu wa taala delloo ñu ci suñ sago,